Dikkati na mayër Tribune yéen kaay naan man déet, fii kay sept sages ci temps ñoo yër ci réew mi te yëruñu leen lu dul kaa Ousmane Sonko. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension, njiitam la ci Assemblée nationale fi mu ne ma ngay biiju, ànd naag yoon ak àndut yoon, constitution nangu na koom déet. Fi mu ne daal ñoom sept sages ñoo cay tontu. Yéen kaay bi naan man moom Ousmane Sonko mi nga xam ne moo doon premier ministre bu Sénégal 2024 jàpp 2026, ndax nag am na droit jëlaat siège député ba. Loo ci manti dégg it, ay député yoo xam ni ma ni la ñu ci opposition ba déposé nañ ab recours ci Ousmane Sonko nag ni mu bëgg nguufaane ci Assemblée nationale, jaaree ko nag ca siisug député ba. L'Enquête quotidien naan man bataille constitutionnelle day door na ci réew mi ci intégration am déet bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Opposition ba sàkku ca Conseil constitutionnel mu dakkal forfaiture gi nga xam ne jaay dooleel te Ousmane Sonko ko def. Professeur Medoune Samba Diop naan conseil bi mbir yi buñ ko daan jox danaan keccet ma ca sama yoon, waaye bii Medoune naan bii la daloon Barthélémy Dias mbaadu dal Ousmane Sonko. Source A naan maan en tout cas ñoom député yu opposition bi ña nga armé wu daal ba maar day taali rek ci seen recours ba nag, boole nañ ca ay pièces à conviction yoo xam ne bokk na ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bu atub 2024 jàpp 2025, waaye tam ay acte de sommation. Lii wane ni ma ni la ay violation dëgg-dëgg yu disposition constitutionnelle moo am, waaye tam yu principe yu séparation yu pouvoir am na. Keroog ca ngoon ba Ousmane Sonko nangoo poste premier ministre am, bàyyi bu député am, ca la salfaañee bu député ba ñàkk ko fa yallooxu ci légalité procédure bi képp nag. Lii la député yi naan conseil tontu ca. L'évidence yéen kaay jox kàddu professeur Meissa Diakhaté, mu xam le ni am na ñetti angle mort yoo xam ne umpale nañ ko ci dossier bi, te lii dafa décisif. Professeur Meissa Diakhaté naan tension, validité juridique bu réintégration bu Ousmane Sonko dafa am. Critique yéen kaay naan maan loo ci manti dégg, fi mu ne nguur gi moo nguuru, waaye moo nekk ci kaw opposition bi. Liyaama Le Peuple quotidien jox kàddu Mamadou Lamine Massaly, mu xam le ni république bi ci boppam soppi nañ ko ab scène de théâtre te warta nekk ci sunum Sénégal, ah réew moo xam ni déballage, menace, comédie ak manipulation képp lañ ci nemmeeku. Lii dootuñu ko nangul Ousmane Sonko. Fitna mani la joxewul nguur, légitimité populaire lu mu rëy rëy mani la mënta wutu benn yoon légalité républicaine. Tension, soxlawuñu ay aventurier, ndax démocratie Sénégal loo ci manti dégg ci institution la daal di wéeru ba dëgër këcc, te lii mani la kenn duñu ko salfaañee la. Sud Quotidien naan man booba ña nga ñaabar ñaabari waroon tàbbi ci élection municipale lii war a am janvier 2027, waaye patt pataaral gi ñu jiite àndal ci lii. Yéen kaay bi naan man doy na waaran. Société civile bi naan ak lu mën a am mani la ànduñu benn yoon ci dàq élection yi nay leeran. Vox Pop naan man société civile bi de ma nga naan dàqub local duñ ko nangu ci mim réew. Yéen kaay bi naan man mu Njaay Siise ma ngay ñaabar ñaabaree président Diomaye, naan kon jot na nag nga rendre visible horloge électorale bi, muy calendrier ba di période bu révision ya, étape yoo xam ni mooy tax ñu xam ne dëgg-dëgg ña nga jëm ci élection. Te ci réew mi camp présidentiel ba daanaka moo yor information lu jëm ci calendrier électoral ba, te loolee nga xam ne xibaar bi wasaaroowul day yàq transparence bu processus ba. Wax yi day daal di tàmbali wàññi confiance yu acteurs ya. Article L236 ak L269 bu code électoral ba kenn mënu koo interpréter ni ki permis bu report bu élection locale yi. Bépp dàq nag dafa war a dëgër këcc, ñu basé wu ko nag ci ay motifs yoo xam ne yu dëgër këcc la, yu exceptionnel la, loo xam ni mani la ñëpp ci ànd déggoondoo ba wennum xel mani la du ca teey. Booba Tribune yéen kaay naan man scandale yaa ngi ci réew mi. Plainte bu Cheikh Diba jëm ci Cheikh Bara Ndiaye mbaat dañ ko classé sans suite. Coowal ay téeméer ci ay milliards la ñuy waxtaanee nekk ci banque, ndax nag ab plainte képp mën naa setal wecc moom ministre bi. Tension boobu yéen kaayub des médias bi naan man bul dema, ndax nag ñi yëngu ci napp gi ña ngay sàkku nag ñu retiré dégel partiel bu licence yi nga xam ni dañu koo jébbale daal ci wàllu napp gi. Dakar Times naan man ministre de la pêche Fatou Diouf de dañu koo dàq, mu daal di séddale 111 ci licence de pêche. Premier ministre ñaabar ñaabari woote nu mu gën a gaawee ab réunion ak acteur de la pêche yi. Laaj ba moom moo di gannaaw dàqam, lan moo tax nag moom ministre bi jël dogal yi? Mbaadu nag duñu ñaabar ñaabari jëm nag ci annulation licence yi. Le Témoin ne kaay naan maan séisme sous-marin it am na ca port autonome bu Ndakaaru, ab scandale ci wàllu concession ca Molkat, ñu jébbale ko ci 25 at. Yéen kaay bi naan maan Waly Diouf Bodiang, Nguuda Mbuub soo moytuwul tàbbi nañ ci bëtu bukkian. Concession la goo xam ne ña ngi ko validé 2025 ci climat goo xam ni forte tension institutionnelle amoon na ci réew mi, mise en concurrence ouverte amu ca woon. ARCOP ñu ignoré ko ba maar de Italie, defu procédure goo xam ne ma ngay fragiliser it ba maar de Italie ay exigence yu commande publique ya. Flou ba it yéen kaay bi naan maan nekk ci jàmbaar am na cay action am déet. Le Quotidien naan maan kan bëgg jox marché l'hôpital bu Bakel ba day entrepreneur la goo xam ne dañu ne ko acam dàqee ko ca Côte d'Ivoire, ab marché 214 ci ay milliards ñu fu xar ci ko, te moo ne day entreprise boobee. Yéen kaay bi naan maan 2 at ARCOP bu Côte d'Ivoire da koo dàq nag ci.
Wutub marché foofee. Le Point ci naan maan booba day ministre Marie Angélique Mame Selbé Diouf ma ngay exposé nag ay chantier ca passation de service ci ministère de la Famille et de l'Action sociale, niki noonu it solidarité. Moom Marie Angélique fixé Kabia, ministre de la Femme, xam le ni am nay coppite yoo xam ne dina am, te coppite yoo xam ni soxna yi, niki noonu it Sénégalais yi, dees na ci gis seen bopp ba maar day taali. Dees na fexe ba soxna yi demal seen cëggal guy, te lii dees na ko def ci xolu combat bi. Ah, L'Observateur naan maan booba day Njaasaan na ña ngay naqarlu saax saaxee nga xam ne ñu ngi koy def seen suuf. Xalif général ba bind bataaxal chef de l'État, sàkku na ab intervention am nu mu gën a gaawee, ndax gaaya nee nañu ay junni ci mètre carré moom la ñuy séddoo diggante Saint-Louis, Thiès ak Ndakaaru. L'Évidence naan maan booba day communication bu président Diomaye, ndax nag waraatuñ ko tëggaat, ndax ba Pastef tàqalikoo ak ñoom fa yàlloo ak tey, moom Diomaye président day mobiliser communication gu am solo jafe na ko lool. L'info yéene kaay naan maan booba day président ma nga ni gees gaynde ya keroog ba mu leen di jébbal ay neexal, naan leen nag talent mooy tax ñu gagné match, waaye caractère ci boppam mooy tax ngeen gagné ay titre. Le Soleil yéene kaay naan maan président day ma nga sargal champion yi ba maar day taali rek. Tribune Sport naan maan débloqué na 311 ci ay millions ngir neexalee ko sunu gaynde yi nga xam ne andil nañ ko ay raaya. Les Échos yéene kaay naan maan booba day Mamadou Gueye Faye, ancien gouverneur bu palais ci jamonoy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ma ngay wax daal, ma ngay defi confidence. Moom général ba ma nga naan Wade ku bëggoon Sénégal la. Mi ngi wax it naka la Macky Sall def ba indiwaat ko ci palais ba. Les Échos naan maan ab faux chirurgien esthétique day moo def ay dégâts yu rëy gannaaw bi lañ ko teg loxo. Brigade de recherche bu Kër Massar moo tegati loxo rek ab esthéticien ak agent de santé communautaire ñoo ubbi ab cabinet boo xam ne umu technologie beauté lañ ko tuddee, nga xam ne nee nañ mën nañ la wàññi, mën na la dindil double menton. Bañ laajee borom bërëb ba, mu ne def na stage ba Chine. Soxna si 100 000 la fa fay ngir ñu dindil ko double menton. Neewi kay la ca daal di jëlee. Tribune yéene kaay naan maan ca Touba Kër Ngol, wiyel yi ànd ak pédophilie te ñu defoon ko ci 28 ci yeleew. Yéene kaay bi naan maan waaje day daan nan ko 20 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd lañ ko daan. Libération yéene kaay naan maan horreur dëgg moo am cib daara bu Touba la ñu njort ni violé na fa xale yu jigéen yi yëpp toll ci limu 28. Xale yi di détaillé nag naka la waa ji 36 at fexe ba violé leen. Ñee nga naan leen dafa yegg seen kaw, ñee naan eggul seen kaw, da doon frotté, ñee naan dafa doon jël awram di leen ko sexloo. Ndeke ca wet ga am na yeneen xale yoo xam ne ña ngay xaar su kii paree ca sex ga mu jël awram teg ci bu beneen xale bu jigéen bu am 13 at. Ñaaw ñaaw ba maar day taal yi. Xale yi 7 at, 8 at, 10 at, 13 at, 14, 14, 13, 12, ñoom juróom ñaar ñëpp nee nañu maître coranique mënul woon yegg seen kaw, ay baaraamam la doon jël di ko dugal ci awra xale yi. Ñaaw, 12, 12, 13, ñett yi yëpp nee nañ waa ji da doon riisu seen kaw ba yëg boppam, taqal leen ripp. Ñaaw, certificat médicaux yi benn bokku ci ak sa morom ci 28 ya. Ñenn ñi moom yàq na leen yóbbu seeni ndaw, ñeneen ñi ay lésion la def ci seeni ndaw, ñenn ñi moom yàqul ndaw ya waaye jege na ko, doon leen jébbal ay saafara wala yor kurusam naan leen bu ngeen lankee lii dinaa leen yàq. Yenn saay sax mu dóor leen dóor yu mitti ngir ñu def la mu bëgg. Victime ya mani la ña ngay wax yu ñaaw ci sëñ bi, waxit lan moo tax ñeme wuñu woon wax. Moo dawoon ci bët gànnaaru réew mi moo dellusiwaat ne ñaar ci ay victime seenug yaay ñoo ko tendre piège bii, ndax dañoo bëggoon séq ak moom mu lànk ko. Oumou Sia Sadio, juriste chargé des femmes ak protection de l'enfance ci Amnesty, ma nga naan njabootuk accusé ba bëggoon nañ jébbal waajuru xale yi koppar ngir ñu nuppi, waaye waajur yaa ca bañ ba tëdd ca naaj ba ne àtte rek 20 atu kaso lañ ko tëj. Viol gi ci réew mi waxuñu ci de, waaye libe naan man viol sur mineur ak tentative de viol ci koo xam ne dafa vulnérable. Police teg na ñaari nit loxo, benn bi ca Jaxaay la, 31 at, moom lan bett ci bâtiment mu bëggoon violer soxna soo xam ne xelam matul. Yéen kaay bi naan man ca Yëmbal 22 la am, xale boo xam ne 11 la am, xale bu jigéen jàngi woon bay ñibbi, mu teg ko paaka, iri ko, violé ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.